Noonu lii la ñu jëlee nag ala ajaratu avant élection yi ci Mame Gor Diazaka. Nee na ay personnes yoo xam daal mal intentionné la ñu am ci moom. Vidéo affaire bi daal ni nii la Mame Gor tëjee. Nee na nag benn xaritam moo décédé woon. Gannaaw ba après ñu arrêté affaire yi, bi ñu ko arrêté mu dem xama benn kër xaritam, ba mu fa demee daal ci la fa wax lii. Léegi nag Fatima Sène Ndiir ñoo bokk gis ñaari image yi. Moom nee na lii du campagne de collecture, dafa demoon dem seeti xaritam. Sénégalais nag nee moom nee na nii la tëjee campagne am. Léegi nag ñu jàngat lu tax Sénégalais yi mën a def lii Mame Gor.
Ah waaw, day na
Lu tax ñu def ko image yu metti yi, wane ay photo, te moom dem na vraiment jël micro wax na, lu tax ñu def ko lii?
Ah, même bu dee meeting de clôture sax. Déjà man daal xam nga.
Ah non, ñëwal rek yow, bala maa ñëw ci yow, yow dinaa ñëw ci élection yi, mais ñëwal ci noo jàngatee.
Waaw, xam nga
Sénégalais ni ñuy diaboliser des fois, parce que lii dañ koo diaboliser nag.
Non, defal ndànk.
Nee na du campagne clôture.
Waaw, xam naa boo demee dafa demoon rek, nit ñi amaale occasion ñu génn teg chaise ci mbedd yi. Xam naa si kër xaritam la, mais xam naa comme que visite de proximité la. Xam naa si dañu génn ranger rek quelque chose am ñu toog noonu. Dañ ko koy nangul rek tamit, nañ jàpp ne daal visite de clôture la, de proximité la, comme que loolu la wax. Mais de toutes les façons daal moom Mame Gor daal nee na gagné ne Tëngéej te victoire am kenn du ko foqati ci loxam. Comme que ñu ngi xaar nag résultat yi. Te bientôt rek dina génn. D'ici au plus tard vendredi, si loolu la ñu wax. Kon ñun ñu ngi xaar daal. Parce que résultat Mame Gor yi moom soxal nañu trop trop.
Waaw, léegi bala ñoo dem ci loolu, yow mii Sénégalais di gis. Yow yaay audio bi ñu doon dégg ci internet bi, ñu reprendre ko. Léegi nii léegi profitool.
Moom dong moo Pape Matar Diallo la.
Waaw, léegi profitool ci sénégalais yi. Xam nga ñu bëri dañu foog ni yow da nga ko def pour Mame Gor, yow da nga doon jox ay résultats, man déglu naa la direct.
Voilà.
Léegi yow li sénégalais yi dégg ci internet bi, nga wax ko. Lan la, loo gisoon la wala lu xew?
Non, c'est que xam nga ñun.
Yow yaa teewoon Tëngéej.
Man la ak Najib Sagna ak Pata Meng. Sama confrère yooyu ñu nekk journée bi yëpp doon liggéey. Te xam nga résultat day évoluer. Parce que résultat da ngay joxe par bureau. Bureau bi lii laa fi am, bureau bi lii laa fi am, bureau bi lii laa fi am. Te instant yooyu noonu xam nga comme réseaux sociaux yi dañu bari ay affaires yu ñuy def, yenn saa benn kii bu xaw a kii tuuti rek, bu xaw a comique tuuti rek, ñoom dañ siy profité. Moo tax passage boobu ñu dagg ko. Parce que résultat Man la ma joxe rek la ma joxe si instant boobu, man moom laa gisoon centre ba ma nekkoon.
Mais la nga joxe woon daal moom nga gis. Macha Allah.
Waaw, moom laa gis. Ma joxe résultat boobu nga xam te ne nag moom laa joxe. Après day évoluer parce que am na si
Mais yow instant tey bi nga ko doon joxe boobu amu fa dara. Ni nga ko waxee.
Boobu
Noo ko waxee woon nga ne kii di Mame Gor.
Yow bit bul avant.
Ay damay bañ gaa yi daggaat.
Mais
Dama bëgg toogal Pape Matar Diallo mi doon wax xoolaatal say
Xam nga après si beneen résultat bi nga xam te ne moom booloo defar Tëngéej la nekk. Gis nga beneen bureau bi nga xam te ne moom moo am bi ma dugalee résultat, am na beneen bureau boo xamante ni jàpp ma ko sama bopp, mais foofu am na fa six voix.
Six.
Waaw, xam nga booloo
Baax na, wuy ma, doy na.
Moom am na fa six voix.
Jàpp ci rek, wuy ma.
Beneen bi stop.
Fatima.
Beneen bureau ba.
Jàpp ci Fatima, wuy ma, jàpp ci rek, baax na, jërëjëf, merci, jërëjëf. Am na ku ma gis muy commenté ci internet bi naan Mame Gor campagne clôture bi jër woon muy jël micro.
Mais peut-être
mënoon naa wax rek, yow mi da ngay tooñ.
Waaw, mën na nekk.
Da ngay tooñ. Acca ma jigéen Diop, noo jàngatee ñaari vidéo yi? Mame Gor dafa mel gars yi dañ ko doon diaboliser daal.
Moom moo ko teg boppam, n'est-ce pas? Parce que su fekkee ne yow da nga ne da nga tëboon tëb rek dem sa kër xarit. Ndax xanaa loolu lu ñu préparé la te yëgoon na ko. Nit ñi du ñu jékki-jékki gis la fenn rek ñëw fekk la fa, te gis nañ fa ay baffle, mu yore micro. Kon donc loolu bu fekkee Lu ma man boog sama gis-gis, parce que tamit loo programmé wul jékki-jékki rek ñëw.
Lu ñu programmé la.
À l'instant mënuñu indi daw loué ji ay baffle, indil la micro, tegal la, nit ñi ñëw te yore seen siège, yore sa carte bi nga xamante ne nii mooy méngale ku dem ci bureau de vote bi. Dina di su demee day xam ne lii carte kii Mame Gor Diazaka la. Mu jox leen ko. Yaa ngi gis daam yi ko yore woon foofu ak xale yi di ci foo. Kon loolu moom wax dëgg Yàlla.
Même t-shirt yi.
Ah, t-shirt yaa ngi gis. Kon du loolu lu ñu préparé la pour man, dafa waxee noonu rek pour bëgg bañ peut-être li ko daloon bu njëkk ba, mooy fi mu njëkkoon dem ba gis fa ñu gis ni ay ñu doon jaay xaal ñoom ñoo fa nekkoon ak yu demee noonu. Nit daal su fekkee ni da nga am dara luñ la tegal, da ngay nangu rek te Yàlla tax, te bañ a nekk fii di contredire sa bopp.
Macha Allah.
Dëgg Yàlla.
Aïcha ajaratu, xam naa Fatimata Seydi nga préparé balaa Sa Ndiogou jël, nga waxaale ma kii Mame Gor bi mu tudd, partem bi la xama coalition bi li Waaw, ni ah noonu la tudd.
Booloo defar Tëngéej.
Booloo defar.
Pourtant mu ngi koy wax léegi sax si.
Wax na ko ci kii bi.
Ah voilà.
Ci vidéo.
Ajaratu, noo gisee ñaari vidéo yi ñu indi tey?
Waaw, man de xam nga.
Ndeysaan.
Da ngeen a mën a.
Képp nit.
Ah déedéet déedéet, wallaay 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 mbuub.
Waaw, Maam Góor de xanaa yéeneem lox ci man kañ ci biir wax ji.
Waaw.
Wax ji moo am ay points yoo xamante ni nduroowul. Parce que mi ngi naan ci biir kër gi ñu tegal ma ay chaise ma toog. Mais ñun élément bi ñu seetaan ci mbedd mi la.
Waaw, mbedd la.
Donc loolu noonu.
Wala kër ga yaatu na lool kon.
Ah.
Wala kër ga yaatu na kon.
Non, mbedd la, ci mbedd lañ toog. Ba pare yow yaa ngi yor sa fiche, yaa ngi ñi nga àndal, ñenn ñaa ngi sol casquette. Donc am na loo xamante ni nag bu ko moom bu fekkee dafay nax boppam, mu nax boppam, mais pas sénégalais yi quand même, pas sénégalais yi. Parce que ñun li nu gis nii, man gis nañ fi ci jamonoy campagne nga ñu ma gis ñu wane ay bopp xaal, xaw ma lan.
Xaal, xaal, waaw.
Sànjoogu mii di ko mbalak naan xaal yi wuy si nañ ko, xaw ma lan. Mais am na loo xamante ni Yàlla mooy maye. Am nga droit wut sa biir kër sax sa njaboot yëpp boo doon voté ñoom ñëpp lay voté.
Waaw, dëgg la.
Donc léegi boo pertee kañ nga toog defar waat te delluwaat, jarul justification.
dëgg la. Bu ko justifier daal. Vraiment, vraiment.
Jaru ko, vraiment jaru ko.
Vraiment, Alaaji, noo jàggatee ñaari vidéo yi ak Mame Gor?
Waaw, man Mame Gor nag vraiment artiste la.
Artiste.
Man maa ngi soog a xam talent Mame Gor vraiment, parce que li muy wax ni mu ko mën a waxee te du ree.
Li muy la
Loolu yombut. Non, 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 attention, li ma lay wax ni lii talent la. Parce que li Mame Gor di wax yëpp mi ngi ko wax ak ton bu sérieux. Waaw, xam nga loolu vraiment c'est quelque chose de très important. Mame Gor nag, lii du daal parce que meeting bi mu doon def, mu meeting bi mu doon bi mu tëjee campagne am.
Waaw.
Non, meeting la.
Non,
Non, du visite parce que dafa programmé. Xam nga yéene wax na xam nga visite Waaw, da nga may déglu.
di nga woowaat.
Buñ demee ba yor micro.
Waaw.
Waa jooju xam nga li waa ji commentaire.
Si.
Li waa ji wax leer na.
Waaw.
Mame Gor dafa préparé, financé, woo sonorisation.
Waaw.
Sono la.
Non, waaw, am na am na.
Yaa ngi dégg, dafa wut son pour bu ñëwee mbooloo mi.
Waaw.
Yaa ngi
Est-ce que am na sono? Am na sono. Waaw, xëy na sax dinañu wanaat image yi. Est-ce que am na sono?
Non, sono la.
Ah, sono bi ak
Mame Gor mu dégg soo ko bi ñu yor micro.
Waaw.
Sonorisation lépp la préparé. Yaa ngi dégg.
Waaw.
Mais bi ñu ñëwee vraiment nit ñi et puis boo seetee Mame Gor ña fa nekk ñi amul âge voté ñoo ëpp ñi war a voté.
Ah waaw, booy ndaw, xale yi ndaw yi.
Maam li mu li nit ñi di tuuti tuuti. Xale yi ñoo ëpp. Maanaam xam naa dana leen booy ñëw bootaaleel sa doom. Wala uuf leen xale yi pour mu kii xool la xool xale xool xale yi xool gone yi.
Mais yenn genre mal intentionné lay wax.
Waaw, mais
Ban man intentionné? Déglu ma, lii ci mbedd la mu naan kër mu naan kii xoolal xoolal ay miir la xanaa ji kay doonam amuñu buntu kër.
waaw, fii de ñaari nit lañ fi
Ah Mame Gor li mu to Mame Gor, attention nag, élection ñun léegi tous les élections on réclame Mame Gor. Parce que Mame Gor mënut a ñàkk ci élection.
Day ñëw.
Yaa ngi dégg, Mame Gor élection yëpp.
Waaw, mais moom nee na gagné na.
Non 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 non, nañ koy wutal.
Moom nee na gagné na.
Sooy bu Mame Gor day neexal élection parce que Mame Gor vraiment yéen.
Neen du nangu ñu foqati ko, gis naa vidéo yi.
Non, moom dafa yor lu ñuy foqati. Non non.
Te bàyyi xel nag, doom ji nee na woon dootu may sam papa muy wax kenn ci dara ci moom.
Kooka la.
Doom ji.
Doomu
Talla.
Taala, waaw.
Waaw, doom ji amul doole moom it napp tey wuy ma yow amoo doole naan yaa ngi napp dina wax papaam mu bàyyi politique, papaam lii mu dugg nii
Mais moom doomu Tëngéej la sàcc droit am la taxaw de. Bàyyi ko, am na ci droit.
Non, Mame Gor am na droit laajte.
Tëngéej.
Weddiwuma loolu. Dama ne man kay man mi ne Mame Gor dañuy war a autoriser Mame Gor chaque élection mu nekk candidat par force.
Waaw, léegi loo bëgg
Waaw.
Parce que day neexal élection. Parce que lii dafa neex. Parce que stress su élection yi, parce que buñ la wanee nit lu Mame Gor rek sax set, buñ la ko partagé rek nga toj. Benn bi man gis naa ko mu toog ci ay jalu xaal, ma ne ndax xaal day voté ren, ñu ne ma déedéet. Beneen gis naa ko ci ay kiiwu ngooñ, ma ne waaw ngooñ moom léegi dafa bokk ci, ñu ne ma déedéet. Mame Gor vraiment jàmbaar la. Bi nit ñi di campagne, nit ñi mi ngi campagne ngooñ mi, di campagne xaali. Non, Mame Gor, Mame Gor, Mame Gor il est formidable. Kenn démb nag maa gis gis dernière vidéo bi nag. Nee na xoolal, gis ngeen lii. Dafa mel ni fii sans kii la ñu dindi kii bi dañ ko baare. Léegi bi nga waree daal dañ ko baare naan gis nga dañ ko baare. Ah, fii mi ngi mel ni tamit ah dafa mel ni boo ko xoolee dafa mel ni
Waaw, jeex na Alaaji, loo ma doon bëgg a wax jeex na rek, loo ma doon bëgg a wax.
Waaw, résultat yi Mame Gor yi day génnaat foofu.
Après yeneen bureau yi dafa
Non, c'est que peut-être résultat yooyu ñu am foofu peut-être dafa am yu gën a rëy parce que am na bureau yoo xam te ne neuf la yenn
Macha Allah.
Am na yu am neuf.
9 3.
Ne une voix, yenn yi neuf, yenn yi une voix.
Yow nag Fatma Seye léegi yaa
Peut-être que ne mën na am yeneen yoo xam ne am na fay résultat yu gën a baax.
Foofu yu mu fa am.
Waaw, yu
Fii ay 6 la, ay 9.
Mame Gor yi partagé ma ko.
Ayca.
Kon mbokk yi, lii la ñu indi woon. 75 449 23 23 mooy numéro victime di net, di numéro Diomet, di numéro noo ko dundee, muy 75 449 23 23. Ajaratu, joxe dig daje rek incha Allah ba talaata incha Allah.
Incha Allah, merci beaucoup Sohaibou Diop. Ñu dem régie ñëwaat.
Seen sa day rey.